Ki ñu ko seqaloon nag mooy Alxaaji Mbàkke, communicateur bu Serigne Sam Mbaye. Du ñàkk dañ koy bàyyi mu indi ay leeral. Ku nekk xam na digganteem ak Serigne Sam. Mu nekk nit koo xam ne ku am ambition la, waaye itam nekk communicateur bu mag fii ci Touba, ñëpp ràññee ko lool. Dañ koy bàyyi bu ko defee mu ñëw ak ñun ci digganteem ak Serigne Sam Mbaye.
Jërëjëf Alaaji Baye Abdi, Alaaji Baye Abdi, yal na Yàlla guddal sa fan ci barke Seexul Xadiim. Loolu nag sama xol xam naa commencé naa sedd. Ndax man ku ma xam xam ma ak Serigne Sam Mbaye. Serigne Sam Mbaye nekk jëmm joo xam ne jëlee nañu ci lëndëm, indi ñu ci leer. Mu nekk jëmm joo xam ne képp ku taq ak moom, ni saabu di fóotee yére ba mu set la Serigne Sam Mbaye di fóotee jëmm ak jikko ak xol ba mu set. Muy jëmm ju baax joo xam ni li mu defar ci doomu adama, Sénégal war nañu ko delloo njukkal. Amuñu fayam, yal na Yàlla fayal na ko bay sang. Comme ni nga wax rek, sama diggante ak Serigne Sam moom, ku ne xam na Serigne Sam day fekk nit ci këram, fekk nit ci palaasam, fekk nit muy dox sax di ko diglu, mu defar ko. Man nag foofu laa jaar ak Serigne Sam. Moo ma xamal kan mooy dëgg dëgg borom Touba. Li tax Serigne Touba ma ber ko, du ma ko yemale ku Yàlla bind. Xam ne moo sut ñëpp, raw ñëpp, man ñëpp, moom borom Touba. Serigne Sam Mbaye moo tax. Bëggoon loolu Serigne Touba, di waxtaan ak di waxtaanee ci Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba ba am ngërëmal Serigne Touba. Di doomi maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye joojule. Yal na Yàlla fayal nu ko.
Amiin.
Communicateur Serigne Sam Mbaye bi nag, alaaj Baye bi, man damay doomi géewal. Sama baay ñëpp xam nañ ko, Abdou Baaxe Cuun, yal na ko fa Yàlla yàggal.
Amiin amiin.
Di ab communicateur traditionnel bu mag. Ñun wax lu baax lanu xam, ak def lu baax, ak liggéey. Communicateur bi ñu nekk di ci liggéeyal, dama ci liggéeyal Serigne Touba, di ci liggéeyal Serigne Sam Mbaye.
Wér na.
Ndax boo gisee programme yi ñuy dem, bâche yi ñuy dem, dañ ci ak jànkatu xasida yi di yor ay programme cérémonie officielle, di wax ci Serigne Touba ak xasida yi. Loolu lañ ko liggéeyal borom Touba. Bu dee liggéeyu Serigne Sam Mbaye bi nag, di jàllale ay vidéo, di wax ci fondation yi, fédération yi, daayira soppe Serigne Sam Mbaye, yaatal liggéey Serigne Sam Mbaye bi, dañ ci liggéey Serigne Sam Mbaye. Man bu ma Yàlla bind, mën naa ni Serigne Touba moo tax, waaye mu jébbal ma Serigne Sam Mbaye. Te loolu dama ko def ngir liggéeyal ko Serigne Touba, ndax damay liggéeyal Serigne Touba ci Serigne Sam Mbaye. Ndax képp kuy am murid rek, damay wax ci Serigne Moustapha, amel nga njukkal Serigne Sam Mbaye ci liggéey bu rëy bi mu liggéeyal Serigne Touba.
Wér na.
Bari na ko jàng français, jàngul arab, bu demee ba jariñ ci mbindum Serigne Touba mii, grâce Serigne Sam Mbaye. Cheikh Abdoulaye moo ko woo ne ko xamleel borom Touba, moo tax li mbindum Serigne Touba mii jëlee ko ci arab, indi ko ci français, ba nit ñu bëri am na ñoo xam dañ koo liir dem jébbalu ji. Kooku lim liggéey ci yoonu murid kenn xamu ko. Mbay sang seen mbaram ndoro jàmbaar l'islam, bàyyi soxna Mbodj Mbay sama sëriñ.
Macha Allah.
Yal na fa Yàlla yàggal. Man daal communicateur la, di wax lu baax, dem ci programme yi, di tagg Serigne Touba ak Serigne Sam Mbaye ak nit ñu baax ñëpp.
Macha Allah.
Waaye nag communicateur Serigne Sam Mbaye moom man la ko Yàlla féetalee ci réew mi. Mu nekk lu ma neex lool nag. Boo xool li ma daqal ci àdduna, bokk na ci communicateur Serigne Sam Mbaye Touba, te ban la ko Yàlla def ci réew mi ak bitim réew ak fu mën a doon.
Ba tey dañuy desanti foofu sax, comme ci Serigne Sam Mbaye moomu. Ku nekk xam na ne moom ba tey mën naa ne jóge na fi, waaye jógewu fi. Comme ni ma ko waxee. Ndax lu ko waral mooy ku nekk xam na ne tey jii bari nañu defaru ñoo xam si ni mosuñu koo teg bët. Waaye à travers vi mën naa ne kasitam yi. Kaset yi lan lay def ci doomu aadama bi, maanaam dëgg-dëgg?
Jërëjëf.
Ba waral ñenn ñi nga xam tey jii ay ndaw lañu naroon a yàqu, di ko diglu rek, dañuy daal dellusiwaat gëm Yàlla bu baax a baax, nekk ci ak jaamu Yàlla. Lu waral loolu?
Jërëjëf Alaaji Bayam di xam nga lu tax ba kasetam yi, Serigne Sam Mbaye dafa amoon gis-gis. Dafa xam ni defar nañ ñi nga xam ne ñoo ko fekkoon jamono, waaye day defaraat ñu bëri ñoo xam ne dañ leen war a defar te ñoo war a ñëw, muy ndaw ñi. Moo tax bu laan wax daanu fay ko kenn nag. Est-ce que xam nga ne Serigne Sam Mbaye programme bi bu laan dem, taal otoom, jënd gaas wàllam wala essence am, dem toog di waxtaan ak doomu adama yi, dañu fay ko kenn. Sart bi mooy nan ko enregistré te nan ko diglu.
Est-ce que
Ngir Yàlla doo nga taxoon mu loon wax. Bu laan jox, bu laan wax sax ñu koy jox addiya, addiya fa la koy bàyyi, nga xam ne Yàlla doo nga taxoon mu koy wax. Liggéey bu rafet boobu nag nga xam ne Yàllaa tax mu koy def ak njëriñ doomu adama yi, te xam ne jamono ji fi mu nekk nii day yàqu na ba pare. Mu ñëw nag ngir bëgg a gindi nit ñi, bëgg a gindi ndaw ñi, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Moo tax fu ñu waxtaanee ñu koy enregistré. Serigne Sam Mbaye moo laan def, xam nga génn kaset, liñ ci mosaan a xam mooy jàngkat bi génn kaset wala musicien bi génn kaset ngir lan? Ngi am ci xaalis, jaay ko am ci xaalis. Waaye moom rek moo génne 842 kaset ci yi ñu xam, 800 kaset ak 42 ci yoon xam, yoo xam ñëpp ci Yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Tuubaa ak lislaam képp la, lépp doo ko def ngir Yàlla. Serigne Sam Mbaye rek nga ko gis. Léegi nag waxam jooju mu laan wax, te bu mu koy wax Yàlla tax mu koy wax, te nag ci xolam lay jógee, te lu jóge si xol, si xol lay jëm. Te moom dafa nekk nit ku nitu Yàlla, ku ragal Yàlla. Moo tax ndaw ñi daw dem ci kasetam di ko déglu, te képp ku koy déglu.
Day dugg sa xol directement, def ci yow ragal Yàlla, def ci yow gëm, def ci yow bëgg Yàlla ak sopp Yàlla. Boo di déglu Sëñ Sam, bu la neexee di nga baax, bu la naqaree di nga baax, barke borom Tuubaa. Ah, man de képp kuy déglu Sëñ Sam Mbaye te baaxoo, war ngaa xoolaat sa bopp de.
War ngaa xoolaat sa bopp.
Moom xanaa nga bañ ko déglu, waaye képp koo koy déglu di nga baax. Moo xam góor nga, moo xam jigéen nga. Te sax boo xoolee jamono ji TikTok bi, soxna yi ay jàmbaar yi Sëñ Sam Mbaye lañ, soxna yi déglu Sëñ Sam, Yàlla leen Yàlla sàmm.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu bëgg Sëñ Sam Mbaye, ñu yiw, ñu baax. Boo ko dee wër bay ak ci soxna yi bëgg Sëñ Sam Mbaye, jàpp leen. Ay jigéen ñu tedd ci jamono ji lu jafe. Yal na leen Yàlla sàmm yéen soxna yi déglu Sëñ Sam, waaye tamit ak senes bi, ndaw ñi nga xam te dañoo riir dem ci Sëñ Sam Mbaye di ko déglu, nekk ay jàmbaar lool, nekk ci TikTok bi di wax ci Sëñ Sam, bëgg Sëñ Sam, ñoom it ñu jara ñaanal lanu.
Waaw, dëgg la.
Ak tiktokeur yu mag yi, ku mel ni Sëñ Sylla, yàlla na Yàlla guddal fanam, sama xarit Sylla, Sylla Yaasin. Moom Sëñ Sam Mbaye rek lay bëgg, moom lay wane. Chaque jour mu ngi taal live bi di wane liggéeyu Sëñ Sam Mbaye bi.
Macha Allah.
Noonu tamit la ko sëriñ Sërif di ko defee. Sërif moom it, ñoo ñëpp ay gone lan, waaye dañu nekk di wax lu baax, di wane lu baax rek muy Sëñ Sam Mbaye. Ñun su ñu samay nawle ñu baax, ñu bëgg Sëñ Sam Mbaye. Sërif, yal na ko Yàlla sàmm, ak Ismaïla ma ci Espagne mi nga xam ne day jël alalam di organiser ay concours yoonu àjjana.
Ndeysaan.
Ngir rek bëgg xiirtal nit ñi ngir ñu mokkal waxi Sëñ Sam Mbaye, waaye di ko bëgg déglu moom Ismaïla, yal na ko Yàlla sàmm ci barke Borom Tuubaa. Xam naa ne concours boobu sax, yoonu àjjana boobu sax, Yàlla ci ñamal tuuti.
Baax na.
Incha Allahu taala, Alaaji Bayam gi.
Jërëjëf Alaaji Mbàkke, ci leeral yu am solo yoo nga xam ne def nga ko. Ba tey ñu ngi leen wax bu leen fàtte ne yéen a ngi ci Vision Média, di leen wéy di abonné te di like rek, ndax lépp rek fii lay xewee. Alaaji Mbàkke, kon loolu moo nekkoon li nga xam ne moo di waxtaan bi. Ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di la wax lan ngay tàggatoo ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoo la doon bàyyi xel.
Jërëjëf Alaaji Bayam di. Xam naa waa Vision Média TV, man ci laa bokk, sama kër la.
Dëgg la.
Ngeen xaar nag incha Allahu taala émission yi.
Incha Allah.
Safar gi incha Allahu taala, ak émission actualité. Émission lasaraar yëpp dana ñëw.
Incha Allah.
Fii ci Vision Média TV. Kon abonné leen te partage talal seen. Man Alaaji Mbàkke maa ngi fi, waaye di ñaanal, di nuyu Alaaji Seexuna Caam.
Macha Allah.
Sunu njiit.
PDG, waaw.
PDG bu mag boobu loolu ci Amérique. Tabarkàlla, ñoo ngi ñaan suñu borom defal ko jàmm. Moom boo dëgg Yàlla yëngu mag dalam yëpp Sëñ Tuubaa la, xasida yi.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla sàmm. Lii mu taxawal ànd ko bayam ni mu baax mi. Leen doog moo ko tax a jóg, muy liggéey borom Tuubaa, liggéey lislaam, liggéey réew mi. Te liggéey nag jaamu Yàlla la. Kon Alaaji, maa ngi lay siyaare, Alaaji Seexuna. Di nuyu bu baax Sëñ Seexuna Jóob. Nga may ma ma nuyu ko. Sëñ Seexuna Jóob moo jiite fondation Ndawi Sëñ Saam.
Ndawi Sëñ Saam.
Muy sunu xarit bu baax, di jàmbaari Sëñ Sam Mbaye. Moom Sëñ Sam Mbaye doog la bëgg.
Ndeysaan.
Sëñ Sam Mbaye la bëgg. Jàmbaari Sëñ Seexuna moom Sëñ Abdou Lahad la.
Macha Allah.
Moom nag bu bëggee Sëñ Sam Mbaye wàcc na, ndax sëriñam Seex Abdou Lahad Mbàkke Sëñ Sam Mbaye rek la bëggul. Maa ngi koy siyaare. Foofu laay waxee sax ni waa fondation Ndawi Sëñ Sam dañu organiser bisu xasida bi Sëñ Muntaxa woote.
Bisu xasida.
Fee ca jumaa ja lay doon incha Allahu taala. Ci boo ñëwee ba ci may ne kuy dem bàq rek, di nga gis affiche bi foofu, ajuma lay doon. Kon ñu ngi koy jégal ñëpp. Maa ngi siyaare bu baax Sëñ Cheikh Fall xasida, sama sëriñ boobu la, nekk nitu Yàlla ku baax, di am ñaankat, di lasraar, di faj aado, yal na ko Yàlla defal jàmm. Noonu la nuyoo Sëñ Cheikh Ndiaye, moom it borom bal sama sifa. Sëñ Cheikh Ndiaye ma nga ca Daru Minam marché ba Yàlla ba, borom bal sama sifa, moom it day faj aajo ci alxuraanu karim ji. Képp koo xam ne si ni bëgg nga sëñ mbir di dox wala kaaraange, wool Sëñ Cheikh Ndiaye, borom bal sama sifa, jàmbaar di borom Tuubaa ji. Maa ngi koy siyaare, di nuyu alaaj baam mi ma àndal, sama safar.
Ndeysaan, Macha Allah.
nit ku baax, mën a ñëw lool, macha Allah. Sëñ Assane Thiam xasida moo jaar fii. Lii may sol nii moo koy ñaw, Assane Thiam.
Maa ngi koy nuyu au passage moom it.
Si Assane Thiam.
Maa ngi koy dégg baax a baax, Jànkar xasida bu mag.
mën a jàng. Ku mën a jàng tabarkalla, mën a ñëw.
Ñu ngi koy siyaar bu baax, macha Allah.
Mooy ñëw yi.
Macha Allah.
Kon maa ngi koy siyaare, waaye noonu lay fa lay daanalee sama kaddu. Assane Bay Xaas.
Assane Bay Xaas.
Liggéey bi ñu liggéey di climatiseur yi faratay Tuubaa ji. Mooy climatiseur.
Borom climatiseur.
Loolu day tax ñu dalal gan yi ba nu dal.
Macha Allah.
Moom mooy liggéey climatiseur yi, Assane Bay. Képp ko ba soxla climatiseur rek, mën nga ko woo ak frigo maag moom.
Macha Allah.
Alaaj Bayam di kontaan naa.
Jërëjëf.
Dégg naa.
Mbacke, macha Allah.
Yal na Yàlla def jàmm.
Amin, macha Allah.
Ci réew mi nag yal na fi jàmm sax. Maa ngi ñaanal bu baax. Réew mi yal na fi Yàlla def jàmm.
Jërëjëf.
Jërëjëf.